Vox Populi xëy ñëwaat ci jéye ji xaw tuut mu daloon démb benn roplaanu Ethiopian Airlines ci aéroport international Blaise Diagne. Fa la bàyyi ko woon, jëmoon Addis Abeba, jaare Bamako. Ab diir ñu ne ginnaaw bi mu jógee naaw, moteurub ndeyjoor ba di bu Boeing 767 300 boobee moo ni jëppét di tàkk, ñu mujj teeral akuk baral roplaan gi ci AIBD. 90 ci doomu aadama nekkoon ci biir. Kenn ci ñoom di nettali ba tey ak Vox Populi nanu dundee mbir mi. Ay simili mu ne ginnaaw bi roplaan ga naawee la ñu dégg bruit bu rëy, clim yey mujj génne saxaar ci biir roplaan ga. Avion ba mel ni ku kàttan ngay wàññiku, ku mënatu la ñoddiku naaw jëm ca kaw. Commandant ba nag mu ne it ànd ak sagoom continuer xëcc ci kaw roplaan ga ngir mun a bitarñiku, wëlbatiku, daal di teeralaat ni mu gën a gaawee roplaan gi ci AIBD. Lépp mu ne ci diggante 8h20 ak 8h30 ci suba gi nag la xewee. Dàqul nag moo ki moroomam yi ne woon ci biir roplaan gi mu ne porter plainte, jokkoo ak yoon it benn ngir roplaan googee daal di bañ a naawati, ndax xantum roplaan la boo xamante ni laata ñuy départ rek mu ne tëj buntu ba, daj nañu lu ne ngir tëj ko buntu boobee. Ci Observateur, passager bii di Pape Mor Fall ne waaw, dinañ dem ci yoon ndax rombante nañu ak dee démb ca ba fii du benn leeral bu tukkee ci kilifa yi. Yoon nag, ñenn ci liggéey di avocat yu Ousmane Sonko démb dañu nasoon ab janook taskatu xibaar yi. La Tribune ne waaye seen bâtonnier de l'ordre moo leen noppiloo, moo waral pomb gi. La ñu naroon waxtaane nag mooy coowal 94 milliards yi ak na ci seen client Ousmane Sonko taxawee. Ñu fàttali ni da caa tuumaal Mamour Diallo, nekkoon directeur général des domaines. Direct Info xëy moom ne waaw, ana lu waral nag 2 at ngile moom Mamour Diallo yóbbuwul yëf yi ci yoon? Ab vidéo kese ni ko avocat maître Aladji Diouf defee ñu ne doyul ngir feeñal dëgg. Waaye laaj beneen it bu Direct Info def mooy Ousmane Sonko ci boppam it, ana lu ko teree wane preuve am? Boobaak léegi muy wax rek, bu fekkee ni am na preuve yu ni mel, lu ko ko tere talal ñaret? Ñeneen ñu ne ci kanamu yoon di njabootug Diack gi, président Lamine Diack ak doom ja Papa Massata. Ci Observateur mu naan ca moom président Diack waroon na gën a may gët contrôler doom ja Papa Massata Diack. Ci Les Échos mu ko fay baamtu: waroon naa gën a surveiller sama doom. Mu ne xamoon na ni nag moom sax mu ngi def lobbying ni ko Sébastien Coe di defee. Te it mu ne doom ja Pape Massata Diack, c'est l'un des meilleurs, ki gën a xereñ ci àddina ci wàllu marketing. Waaye nag mu ne su jàngee dossier bi ci boppam, am na ca yenn ci passage yoo xamante ni da caa jommi jommet. Les Échos ci waxit ne Lamine Diack ngay condamné doom ja. Muy nag Observateur di Les Échos yëpp, yooyee kàddu yu président Diack ñu ngi ko jëliwaat ci ba muy janoog justice bu France ci weeru juin bi romb, janoo digganteem ak juge Renaud Van Ruymbeke. IPRES niilal nañu fa paluk Amadou Lamine Dieng ne directeur général. Le Quotidien nu ko xamal ne conseil d'administration ba jëlaat na pouvoir bi. Tey sax ñu ne ginnaaw am ndaje seen biir dinañu fal kuy wutandi Mamadou Sy Mbengue dib directeur général intérimaire. Las ne la leen président tonto dalal seen xel mooy xalaatul moom président ak état bi moom sa bopp di autonomie IPRES ñu fell sa lëf. Waxal tey conseil d'administration bi sëgg ci waxtaan ak dogal jëm ci wutal këruk à la retraite gi njiit lu bees. Université yu Sénégal, ci lu safaanoog lu bu yéenekaay bind démb, professeur Moustapha Sall, conseil technique bu ministre enseignement supérieur, xëy tey ci Vox Populi ne benn crise amul ci université yu Sénégal. Ca mu ne ku wër yooyu daara di nga ko gisal sa bopp. Mu ne ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, 1er octobre ak léegi ña nga fa tàmbali li nga xamante ni mooy examen rattrapage yi. Thiès ak Ziguinchor it ña nga ca. Bambey mu ne jafe-jafe ci wàllu assainissement rek la woon, ci ñu ngi ci saafara si. Ca Ndar am na fa ñaari UFR yu fa jeexal cours ya ngir def rattrapage. UFR ya des amagul rentrée. Nouveau bachelier yi nag ñoom di ñu am bac bees ren. Laas xëy xamal ñu ne état bu Sénégal ngir dalal leen ubbi na juróomi institut d'enseignement professionnel. Ñu des ak état bu Sénégal ak yoonal gi nga xamante ni moom la bëgg a dugalaat ci biir presse en ligne bi, di presse bi jaare ci internet gi. Yéenekaay bii di Le Soleil moo nu ko xamal ne 300 site yu information xayma nanu ko ci cadre juridique bu ca amul dig yoonal, waaye bari waayu xibaar yi nga xamante ni yu wéradi la, yu lalu ci fent ki kàcc. État bi fas yéene indi ci jubanti. Wàllu football ak match xarito Sénégal Brésil ëllëg ci Singapour, Mbaye Niang du ca bokk, waaye mere na ba futt moom Mbaye Niang journaliste yi. Ñu jàng ko ci Source A, zéro la leen may. Mu ne kàcc rek ngir mun a gën a jaral ay ree sax la ñu ko def. Mu ne lii waral meruk Mbaye Niang googee nag mooy dafa ami gaañu gaañu, ñu jàppale ko tappalekat ca. Mu ne docteur équipe nationale sax wéral nañu ko, dëggal nañu ko. Sadio Mané moom, Les Échos ne moo teree nelaw waa Brésil ak seen coach, donte nag ñoom ñooy favori yi. Seen coach adjoint sax mu ngi doon dànkaafu joueur Brésil yi démb ci li nga xamante ne mooy attaque di congi Sadio Mané yi jaare ko ci wet càmmooñu terrain bi. Nee na nañ ko moytu. Brésil nag moom ku ko wax tiit ko, Neymar a tax. Moom Neymar la mu tiit mooy ay dóor dal. Ci Record, Sadio Mané moomu bokkal PSG ne waxtaan nañu ci match bi. La mu ko doon wax mooy bu leen ñu gaañ ak yeneen. Sadio Mané ne ñoom Brésil sax xam nañ ne match bi du yomb. Noonee la Koulibaly waxe ba tey ak Record, mu ne duel yu métti ca neex dina ci am ci match bi.
Ci Sénégal.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, Xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7, lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu: sport, culture, politique, société, lépp lu soxal dundu doomu aadama mi ngi ci application Sénégal 7.
Man Ndoye Bane, chaîne YouTube Sénégal 7 ci laay seetaan ay vidéo yu am solo, di ca seetaan sport, di ci seetaan tamit ay faits divers yoo xam ni day xew ci réew mi ak bitim réew.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.
Sénégal lay delloo.